Président Abdoulaye Wade en 2005 dafa dogoo ak Taïwan, ànd ak Chine. Moo tax ñu fonk Sénégal.
C'est ça.
Turquie. En 2017, l'autre là, Erdogan, son principal kii opposant, moom Yavuz Selim. Ñun dañu dagg suñu relation ak, def naa il s'appelle Gulen, gaañu na sax. Dagg kii, supprimer École bi pour les beaux yeux De Erdogan.
École. De Erdogan.
Donc yooyu mooy tax Turquie ak Chine ñu fonk, mais c'est des relations yoo xam ne ñoom fekk nañ ko fi.
C'est bon.
Et c'est dommage. C'est dommage, mais suñu bëggee xaalis, suñu bëggee xaalis nag, il faut régler la question de FMI.
Ah, la mission.
Et tant que loolu réglé wuñ ko, man maa la wax li, Sénégal du dem. Parce que FMI, non seulement xaalis bi mu lay jox di ko décaissé, mais FMI caution la au niveau mondial. C'est-à-dire FMI bu dogoo ak yow, bu dogoo ak yow, c'est-à-dire mën ngaa wax ni trois quarts àdduna bi ñuy wax, ñi nga xamante ne bii financement la ñuy liggéey, dogoo nañ ak yow. Moo waral suñu problème yii yëpp. C'est-à-dire Ousmane Sonko na li ma wax sànq rek, li nekk ci oto te gën ci nit mooy frein. C'est-à-dire dafa war a freiner, na freiner, mu xam ni dafay dem. Te Sénégal dafiy des. Te waru fi yàq loo xamante ni bii bu fi jógee, mais dañuy def ay 20 ans, 30 ans pour di ko réparer. C'est-à-dire que mënoo nekk Sénégal fii ngay doo neexoo ak France.
Très bien.
Xam nga léegi ñu ngi nii di delluwaat ci France.
Ah waaw.
Loolu tam du lu bees.
Mais officieusement, hein.
Non, loolu mënuñ ci dara parce que Xoolal.
Officieusement. C'est-à-dire il y a des décisions qui se prennent yu nga xam ne bon voilà, on comprend.
Xoolal. Dama ni dañ ñëwaat sax ci président Diomaye Faye. Parce que il est temps aussi que moom vraiment mu habiter la fonction de président de la
Waaw, mate ko. Alors elle vient de nous rejoindre, PDG bu Public SN, Aïssatou Diop Fall, sunu mag yi. Xam naa dama koy bàyyi rek mu souffler, après mu ñëw ci moom, mu nuyoo, duggaale ak moom ci sujet bi, parce que ñu ngi toll ci mbiru secteur privé bi. Ahmed, ci rencontre boobu, njàngat bi nga ci mën a def secteur privé bi nga xam ne PM recevoir na leen, et on rappelle que évidemment yoral na leen 1000 milliards, l'État en tout cas, mais ci jamono yi nga xam ne ñu ngi ñuy wax ne création d'entreprise ñu ngi gën a wàññeeku ci Sénégal, ndax comme gu ndërmeelu moo ko waral, ndax lii itam du gën a doon jafe-jafe ñëw yokk ci xar mi karaw?
Mais damay njëkk ci création d'emploi bi nga xam ne statistiques yi dañu Wane ne 37 % daal dina ci wàññeeku.
D'entreprise yi, waaw.
Kii Mohamed. Bu fekkee man dama bokk ci réew mi, bëgg a participer ci réew mi, saa yu ma yëkkatee ay jéego pour participer ci réew mi, ñi jiite réew mi di ma faqastal, man lan laay doyeeti créer emploi? Su fekkee man damay créer emploi, chaque jour nga indil ma ay problème, wala en créant des emplois, su fekkee ne man waxuma li la neex wala faruma ak yow rek, du ma am jàmm ci réew mi. Mais man ma dundee li ma yor, am sama noflaayu teyu bakken, moo ma gënal jël doomi jàmbur, weer dee du ma am lu ma leen di fay. Pourquoi? Lan moo ma obligé Mais lan moo ma obligé pour ma créer ay emploi pour indil sama bopp problème?
Donc environnement bi favorable.
Nit kañ buy créer ay emploi, c'est pour am yokk noflaayam, participer ci réewam, noppal ña mu dëkkal.
Ak suqali.
Waaye bu fekkee da nga koy indi di ameel nit ñi ay arriéré, yow di gën a deltu ginnaaw, boole ci saa yu xëyee di la menacer, mais lu tax ngay créer? Te création bi pour jàppale la ko, ah, parce que moom moo fi taux de chômage bi, moom moo ko yokk, dàq ay nit. Nga ne ñun naa participer dimbali ko ci réew mi. Ay la yowén dimbali la mooy li ma mën mooy créer pour que sa bilan sax nga mën a wax ne taux de chômage bi wàññeeku na.
Oui, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla.
Waaye su ma koy def nga may menacer nag, te aw ma benn obligation pour def ko. Waaye li ma yor ma dundee ko maag sama njaboot. Loolu mooy animé ñëpp, mooy animé Aïssatou mii. Moom dafa continuer, xam nga bañkat la, ab faaleel la ne du bàyyi. Boole ci ku ñëw ñu jàpp ko tëj, moom ñu ngi koy wàññil emploi sax, dañ ko xaw a yërëm, dinañ ñëw ci sujet bu ñëwee ci Ma koy nuyuwaale, mais loolu mooy situation bi ba nit ñi ñimeetuñu créer emploi.
Dinañ ci ñëw.
Nga topp ci naan leen impôt, impôt, taxe, taxe, impôt, impôt, taxe, taxe. Ñi nga bëri na PME ak PMI yoo xam ne ñu ci bari, soo leen menacé dans ce sens là, même suñ ko daan def d'une manière régulière, dafa am lu muy wàññi ci ñoom. Parce que mën nañ ko def sans ñu sentir ko, mais soo leen ko imposer dafay mel ni fitna. Looy def nag ak fitna, bu yàggee jénn ca da lay gën a noppal. Léegi nag rencontre bi ak secteur privé bi. Waa secteur privé bi laa gis ñoom ab dëmm rey leen ba pare ne leen kaay leen ma jaale leen, ñu dem wuyu ji ko.
Yéen, waa ji moo ñëw toog, mais li mu njëkk a def mooy def ay arrêt ci ay travaux BTP bi daal di daanu. Mais ñeneen ñi ci des mu asphyxier leen ak li nga xam ne moom mooy impôt bi.
Ñenn ñu ATD seeni entreprise.
Waaw.
Bloqué seen compte.
Mais ñenn ñi mu yóbbu leen kaso. Bi mu leen defee loolu ba pare, xam nga dafa jàpp ne moom kese mën na lu ne. Jàpp ne moom kese il peut régler le monde. Loolu la foog. Léegi nag muy dem di dem di dem di dem di dem, affaire bi sottiwul, muy dem, affaire bi sottiwul. Léegi li ma la waxoon fii keroog, dressé gul, mais nee na te comme daa dëgër fit day redressé. Ñu ne ko garaawul, dressé woo, mais nee na da ngay redressé, ñu ngi lay seetaat. Xam nga ñun nous sommes patients. Bi mu ne day redressé, dem ba si yàgg ne redressement bi, xaaral ma dem ci waa privé bi waxtaan ak ñoom pour redressement bi mën a sotti, ndax damaa soxla ay milliards. Mais waa ji tamit mënoo koo yoreel bor ba pare, mais ne ko kaay jàppale ma ci sama plan. Ak lan? Ak lan? Di ko fayeeku chaque jour impôt te yow da nga koo yoreel. Man nee naa secteur privé bu ñu amoon fulla sax dañ naan ko waa li ñu yoreel waa jël ci impôt, mais di da nga maa yoreel, bëgg maa rek fayal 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 fayal. Te yow yaa ngi ma yoreel. Léegi fu ñu ko boo leen ko waxee fu ñuy layeewaat mooy sànq ba léegi li ñu doon wax. Mooy Macky Sall moo leen yoreeloon bor bi. Loolu nag moo ma gën a mën a jàppi ay ree. Mohamed. L'état continuité la, loolu ñëpp mokkal na.
Ah oui, loolu principe élémentaire la sax ci. Et puis maa ngi dégg ay journalistes yu mag a mag naan nañu takk suñu biir ne bor bi duñu ko fay. Di ko digal état bi nii. Loolu ku responsable du ko wax. État continuité la pour jël sa ay mots. Ku ñëw nekk un régime, Macky Sall daf fi yoreloon ay bor, dafa ñëw fay boru Ablaye Wade, Ablaye du for boru Abdou Diouf. Donc yooyu principe élémentaire la ci ab réew. Nañu génn ci yooyu.
Man dama lay wax d'une manière terre à terre ak waa Pastef nu ñuy def. Ñoom lépp lu ñuy wax da nga ciy ànd ak ñoom rek. Boo ci ànd ak ñoom ba pare, wax leen nu ñuy def. Man léegi nangul naa leen ne bor bi boru Macky Sall la. Mais Macky Sall bi mu ko lebee, mais dafa am fu mu ko dugal, loolu di indi alal. TER bi nit ñi dañuy jënd ticket yi, ngoon gi nga encaissé ticket yi, mais ne doo fay boru TER bi. Waa jël xaalis bi yónnee ko Macky Sall. C'est tellement simple. Comme moo ko leboon te li nga ciy encaissé moom li mu leboon a tax loolu mën a ne. Mais stade bi SOGIP day liggéey non. Li ko leboon Macky Sall la. Mais xaalis boobu bu ñu ko encaissé, nañ am ngoru bañ koo encaissé rek. Comme yow bor bi nangu woo koo jël, bul encaissé li bor bi defar. Bu fekkee da ngaa jub rek tey jubal tey jubbanti. Lebu ma ko, comme lebu ma ko, la muy indi comme revenu du ma ko laal parce que lebu ma ko, ñu delloo ko Macky Sall. Xool compte bu ñu ko koy yónnee fële ca Maroc. Parce que li ñu bëgg a naxee Sénégalais yi continuer lu ñëw ñu ne Macky Sall la moo dul woy. Léegi nag secteur privé bi dama leen di wax, xam naa tuut naa ci xelal leen. Mais man biir na ma ne maa leen gën a xam Ousmane. Fii la jëm ak yéen. Mooy plan de redressement bi moo ko ñor moom boppam rek. Te plan de redressement bi booy waxtaan ak Ousmane Sonko, Mouhamed, mu naan la sa lunette yi intéressé wu ma, sa grand boubou bi laay wax. Automatiquement xamal ne lunette yi doo nga ko ñor, du grand boubou bi. Ca biir waxtaan ba mu ne leen 2029 intéressé wuñu, laa ne leen daw leen, 2029 lay préparé te plan de redressement bi la bëgg a defee bilan am ne ba mbir yi coolee Jomaay mënu ci dara, maa redressé. Bés bu ko redressé ba pare nag, yéen secteur privé bi lay fël xaat fële ca xaj parce que doyewu leen dara. Bu fekkoon da leen a respecté di leen doyee dara, avant muy jël yenn décisions yi vous concernant, dina leen woo waxtaan ak yéen. Ba mu demee ba am blocage la leen ni doog a woo pour waxtaan ak yéen. Te bés bu kal blocage bi mu am, bés bu sottee appuyé wu ci yéen ba mu sotti, noonu la leen di sànniwaatee continuer. Objectif am mooy 2029, amul leneen luy objectif am.
Très bien. Aïda, avant ñuy introduire Aïssata Diop Fall, ah Aïssata Diop Fall ah.
Waaw, en réalité suivre naa rencontre bi. Dama gën a bàyyi xel peut-être la forme, parce que nee nañu xam nga nit buy wax, y a ce que la personne dit mais ce que le corps renvoie. Li ma gis mooy ku jannaxe laa gis, ku jaaxle.